Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabarkallah. Comme niñ leen ko daan ñaanalee rek, mooy fu ngeen toll rek, Yàlla ngeen am jàmm, Yàlla wàcc ci yéen xéwal. Di wax rek ne man ngeen di abonné ci chaîne bi, te bu ngeen jotee ci vidéo yi, ngeen partagé ko ngir jëriñ seen yeneen i mbokk. Su ngeen amee lu leen jaaxal nag, mën ngeen envoyé message WhatsApp ci 78 588 72 08, 78 588 72 08. Njëriñ bi leen di indil nag du gudd, te njëriñ la bu am solo ci boole diggante ay nit. Yomb na lool, kenn ku nekk mën ngaa toog fa nga nekk defal ko sa bopp, incha Allah. Ni nga koy defee mooy dangay bind faatihatul kitaab. Gannaaw boo demee sa boo defee sa ubbi, bismillaahi rahmaani rahiim, julli ci Yonent bi, nga bind faatihatul kitaab ba mu jeex. Boo bindee faatihatul kitaab ba mu jeex, nga bind turu ki nga xam ne moom moo bëgg ñu bëgg ko. Waaw, nga bind turam, nga teg ci suratul xadri, muy innaa anzalnaahu fi laylatil xadri. Ku ne xam na ne saar woowu saar wu bari mbóot la, saar wu doy waar la. Nga bind innaa anzalnaahu fi laylatil xadri bam jeex, nga teg ci turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu bëgg la. Waaw, muy sa soxna wala muy sa borom kër. Su ko defee nga def ko téere, daal di ko takk, incha Allah sunu borom dina artaxal seen diggante. Beneen bi ci topp mooy aaya bi suñu borom subhaanahu wa taala jox ci alquran ne fa jamaanaahum jamaan, fa jamaanaahum, ma boole leen, jamaan ak boole. Dégg nga, tegtal da koy nuru. Danga koy bind juróom-ñaari yoon. Waaye nag boo ñëwee ba ci fa jamaanaahum, muy ci miimun bi, dangay def turu góor gi ci kaw, turu jigéen ci suuf. Su fekkee ne ku góor ki mu bëgg jigéen ji bëgg ko, mu bëgg a dominer. Su fekkee ne jigéen ji moo bëgg a dominer, mu def turam ci kaw, def turu ndaw, turu jëkkër ji ci suuf. Bu ñëwee ci jamaxan bi itam noonu lay def. Fii nga xam ne nii fi la miimun gi nekk, mu la yaatal, def turam fii, def turu ki bëgg bëgg ci suuf fii nii, muy benn. Mu def ko ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Su ko defee mu sangoo ko, soit mu sangoo ko 3 fan wala mu sangoo ko 7 fan, incha Allah sunu borom dina ko defal lim bëgg ci digganteem ak kim nekkal, muy jëkkër wala muy jabar. Ñu indil leen, dañ leen indil incha Allah li nga xam ne lay dimbali ci digganteem ak jëkkëram wala jabaram, nga xam ne sëy boobu kenn du mën a tas, wala ku ko tas rek da nga am jafe-jafe, am problème seen diggante, daal ñu ànd ba faaw, incha Allah. Dinañ ci indil waxtaan bu am solo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.